Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sant suñu boroom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleemi rëcc-rëcc yéen ci yëg ak yéen ci yëgul, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf yëpp rek, ñu ngi ànd di ko jéggulu moom suñu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom dong mooy ko mën a jéggale ay rëcc-rëcc. Mi ngi noonu. Naka noonu itam ñu ngi koy ñaan mu julliti sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne kii topp na ci seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ba léegi ñu ngi ñaanal mbokk yi fépp fuñ mënti nekk, Yàlla defal leen, dégg nga, tawfiq, defal leen tamkiin, defal leen taysir, defal leen tasxiir. Yàlla itam, dégg nga, defal ñu ñu nekk ñoo xamante ne ay boroom xol yu set wecc la ñu doon, du ñu yenul lu Yàlla bind ci seeni xol mukk lu tuuti lu mel ni ak mbañeel wala, dégg nga, iñaane wala soxore wala yu demee ni ko noonu. Yàlla nañ Yàlla musal ci yooyu. Mi ngi noonu. Ndax itam yooyu ay mbir la yoo xamante ne ay feebar la yoo xamante ne day dal xol. Bu dalee xol nag, bu nit ki deyaaleeg feebar yooyu, buy dekki, feebar yooyu du wér. Loolu tax Yàlla créé safara spécial boo xam pour xol yooyu la, naarullahi al muqada, mooy alxutama allati tattalu ala al afida. Moom safara sooyu li liggéeyam mooy bu nit ñi dekkee ba taxaw moom, dégg nga, xol yooyu nga xam dañu amoon ay iñaan ak soxor rek, yooyu lay attaqué di ko lekk. Kon nag Yàlla nañ Yàlla musal ci mboolem feebar yooyu. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellu si nañu ci beneen jotaay, suñu ñeenteelu jotaay, incha Allahu taala, ci jotaay yi nga xamante ne mooy jotaayu Alquranul Karim. Kon ci jotaay bi weesu ba léegi ñu ngi nekkoon ci Suratul Fatiha. Gisoon nañu nag li nga xamante ne moom la borom bi commencé, alhamdulillahi rabbil alamin. Waxoon ne jumla ismiya la. Jumla ismiya nag, buñ ko waxee, luy wund la loo xamante li muy wone moo di day wone ni lii moom lu sax la, amul heure boo xamante ne bi dina dagg, day continuer ba faaw. Amul heure boo xamante ne day dagg, jékki-jékki beesaat, jékki-jékki, déedéet. Loolu tax ñu defoon mu def al jumla al ismiya. Waxoon nañ ne itam, dégg nga, boo ne alhamdulillah, sant nga Yàlla ci jëmmam. Boo ne rabbil alamin, dégg nga, sant nga Yàlla ci ay melokaanam. Kon loolu lu jiitu wala ci, dégg nga, jotaay yi wees, dañ doon fàttaliwaat rek pour, dégg nga, defaat refresh pour mbokk mi xaw a am tuuti idée ci li wees woon. Mi ngi noonu. Kon tey itam ñu ñëw xool ba léegi liy wane ni, dégg nga, cant gi moom luy continuer la, ci luy wane ni itam ne yow boo jàngee alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin, wane nga ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala moom ak cantam moom musu fee ñàkk ne moom. Kon boo ne alhamdulillah, mooy sant nga Yàlla ba mu fi nekkee moom dong, nga xamante Allah kese moo fi nekk jamono boobu. Boo ne rabbil alamin, mooy sant nga Yàlla ginnaaw bi nga xamante ne bi Yàlla créé na ay mbir nag, bind na, am na lu mu bind. Boo ne arrahman arrahim, mooy ba léegi cant gi continué na ginnaaw bi Yàlla bindee nag, indi ay jaamam fii ci kaw suuf. Arrahman arrahim loolu lay wone, mooy bind na ba am na ñu mu indi ci kaw suuf, ñu commencé koo jaamu, commencé def ay erreur, cant gi foofu itam mu yelloo ko. Boo ne maliki yawmi diin nag, kooku ëllëg yawmal qiyaama la, wane nga ne même adduna bu fi jógee itam, buñ demee yawmal qiyaama, dégg nga, itam cant googu ba léegi day continuer. Kon gis nga, kon day wane ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin, yaa ngi koy jàng, moo di ni signé nga, d'accord nga ne Yàlla ku yelloo ak cant la, dégg nga, bi nga xam ne moom dong moo fi nekk. Boo ne alhamdulillah, boo ci tegee rabbil alamin, mooy wane ni Yàlla ba léegi signé nga ni, d'accord nga ni Yàlla ku yelloo cant gi la ginnaaw bi nga xamante ne bi créé na ay mbir, bind na ba noppi. Boo ne arrahman arrahim, moo di ne d'accordal nga Yàlla ni cantam googu daf ko yelloo ba léegi, dégg nga, ginnaaw bi nga xamante ne andi na ay mbindeefam fii ci kaw suuf ñu ne fi. Boo ne maliki yawmi diin, moo di ne d'accordal nga Yàlla ni signé nga ni, dégg nga, Yàlla kat daa yelloo cant gi ba léegi, buñ demee ba adduna bi jeex, bañ toxu yawmal qiyaama, foofu itam Yàlla dafa yelloo, dégg nga, cant googu. Mi ngi noonu. Kon gis nga, kon cant gi ba léegi day continuer. Kon alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin, bi fi Yàlla kese nekkee, bi mu bindee ba andi ñu ci kaw suuf, ak itam buñ ginnaaw buñ fi jógee ba dem yawmal qiyaama. Kon cant googu, gis nga, ba léegi day continuer, du dagg mukk. Moo tax rek, dégg nga, jumla ismiya ba ñëw rek, mi ngi noonu. Ba léegi itam boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax xéewal yi Yàlla di def yëpp dafa seetli ko ñaari xaaj. Dafa am lu ñuy tuddee ni'am uluhiya, jàpp ko baax ba am lu ñuy tuddee ni'am rububiya. Ni'am uluhiya mooy xéewal yi nga xamante ne Yàlla ñi ko gëm kese la koy defal, keneen ku ko gëmul du ci bokk. Boo dégg nga, ni'am rububiya mooy xéewal yi nga xamante ne, dégg nga, Yàlla da ko boole ñëpp, ki ko gëm ak ki ko gëmul ak ñëpp la ci boole. Kon boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, moo di ne sant nga Yàlla ci xéewal yi nga xamante ne ñi gëm kese la koy defal. Boo ne rabbil alamin aussi, mooy sant nga Yàlla aussi ci, dégg nga, xéewal yi nga xamante ne ñëpp la ko boole, ñi ko gëm ak ñi ko gëmul. Gis nga.
Kon gis nga alhamdulillahi rabbil alamin li mu wund. Kon bi ci njëkk, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, saxalal nga Yàlla ne moom ak cantam def koo yelloo ba mu fi nekkee moom dong. Saxalal nga ko itam ni, dégg nga, ak dafa yelloo cant gi bi mu créé. Saxalal nga ko itam cant gi itam bi mu wàccee ay mbindaa fanam fii ci kaw suuf. Saxalal nga ko cant ci itam ne ëllëg buñ fi jógee bañ dem yowmal qiyaama, maliki yawmi ddin, foofa la ëllëg yowmal qiyaama ba léegi alhamdulillah gi day continuer ba léegi, kon du dagg. Ñaar ba topp mooy boo ne alhamdulillah, sant nga Yàlla ci li ñu tuddee niam uluhiya, mooy xéewal yi nga xamante ne, dégg nga, ñi gëm kese la ko jagleel. Boo nee rabbil alamin mooy sant nga Yàlla itam, dégg nga, ci xéewal yi nga xamante ne ñëpp la ko jagleel, muy niam uluhiya ak niam rububiya, mi ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju woon ci darsu tey bi, incha Allahu taala. Kon daal saa su ne nañuy wax rek alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqain axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.